Nag jël na avance bu nga xamante ni nii na xaar ba génn ci soog a lijjanti ñeneen ñi mu bëree.
Mais diggante Reug Reug ak Boy Niang aussi dafa mel ni Franc mi war na fa mën a am adversaire.
Waaw, ku ci daanu yëpp mën na ci am adversaire. Waaw.
Noo koy
Franc kay nag moom mooy seet.
Mooy ko yem instant moom la ñëpp bëgg a bëre.
Maanaam Mooy choisir. Franc mooy choisir.
Non, man peut-être xam naa posé nga ko question ni Ama Baldé bëree ak Franc, yow xaaroon nga ko, tu l'attendais?
Non, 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 je ne m'attendais pas à ça. Moo tax ma ni stratégiquement, Ama tactiquement li muy indi baaxul. Parce que dafa am lu nga xam ne moom lañ ko xamee, moom doomu Falaye Baldé ji, moom sëll bu ndaw bi. Mooy bu arbitre sifflé mu dox sa kaw, agressé la. Donc loolu tey bu ko deful, arbitre sifflé ma gis Franc dellu, Ama dellu ginnaaw. Non, j'ai été surpris parce que loolu du mëninam, xaw ma ku ko bëreloo. Mais loolu du mëninu Ama. Nit dafa am lu nga xam ne mooy sa point fort. Gis nga benn clé mbër daan tëj na ci làmb.
Dëgg la.
Benn stratégie mbër tëj na ci làmb. Tapha Gueye lu mu daan wax: "J'attaque, je cogne et je gagne." Ci la tëj làmb. Donc tey Ama dafa nekk mbër bu nga xam ne xamul dellu ginnaaw. Warul dellu ginnaaw. C'est un lutteur explosif et offensif. Aujourd'hui il a été vraiment très attentiste te loolu moo ko yàqal làmbam.
Dëgg la.
Dafa déglu ki nga xam ne mooy Franc ba mu ëpp, bàyyi ko mu diriger. Franc lu mu jàpp moo ko moom.
Lu mu jàpp ko moo ko moom.
Lu mu jàpp moo ko moom, doo ko bàyyi mu jàpp la. Da nga koy jéem a dóor wàññi ko, bu wàññee ko nga jéem a enchaîner ak action bëre. Mais boo ñëwee di dóor mu dóor, moom bu la jàppee daan la. Non mais Franc tamit xam nga ne Ama tey li mu bëre wax dëgg yàlla baaxul.
Qui va arrêter Franc?
C'est la grande question. 14 combats, 14 victoires, xale bi njaago bi.
Comme Modou Lo l'avait fait.
Njaago bi am na doole, macha Allah, am na encadrement. Am na entraînement. Am na gàllaaj.
Am na gàllaaj, mais Lac Rose ni mu abordé combat bi tey, noo gisee?
Lac Rose avant combat bi am na ku ma si laaj, ma ni ko dafa war a jege Liss Ndiago, woo ko ci xeex bu dul dëgg ci moom. Bu yëkkatee loxoom nga jiwaloo ak moom, jéem a bëre ak moom. Mais bu sampee jaaga xeex ak Liss Ndiago, Liss Ndiago da koy dóor mu wàcc. Loolu laa waxoon te loolu moo am. Il a fait l'erreur ñëw xeex xeex bu désordonné, xeexu mbedd, dóoral ma dóor, te Liss a ko gën a dis loxo, Liss dóor ko mu wàcc.
Jërëjëf, kontaan ci yow.
Jërëjëf.
Léegi
31 minutes.
Jëkkër gawar yaa ngi yaa jurgel koo nangu nangu koo seq teraanga xam ne sa ngor. Man de Mario Mbaye laay woo, man Mario Mbaye laay woo, man de Mario Mbaye du laay woo, man de Mario Mbaye du laay woo, Mario yi doo see Mario.
Musa Ña bëgg ma seen nga kuli fa.
Yaa bëgg sama doom ji ba mu jeex. Mario, yaa bëgg Momo sama doom ji ba mu jeex. Lekk loo may apprécier. Mario, sama doom ji góor jaage. Mario Mbaye da lay woo. Ma ne Mario Mbaye du lay woo. Ñi dese Mario.
Songe bay lay woo ñi doo seen moroome. Musa Ña bëgg ma seen kuli faati ba jooja borom yaay tamit daa danga si bira taala nga gàddaay ata bari nga départ nga jigéen biram fi ba samba saaneex sa pinda ba jarey jongo may kàddu ngewal nday may sa